Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw, grand combat Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, Port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb di leen bégte.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.
Abu daa mel ma Ndiaye soreetul de. Malick Borom buy bu neex bi.
Naar Fall.
Ak was bi. Ak meew mi kenn du yow borom Gunaas.
Yaa wóor.
Borom Gunaas TV.
Yaa génnagul, waaw.
Waaw, Ndiaye ngi waaj a génn, Njool a ngi noonu. Ama ngi noonu, Abu Sefa ngi noonu. La ilaha illallah. Abu Baye ma Ndiaye ngi waaj a génn. Ama lonko na Senghor ya. Jëla ma njool ca wet ga. Ay lamb.
Ana géej waay gi yëpp. Dara tey def ndànk bëre.
Abu da ngay wax. Wala ngay liggéey.
Abu waxul si lamb lamb
Siyaar nan de. Mu ngi noonu Baye Ma Ndiaye soreetut. Bébé Modou Lo ngi noonu. Ay lamb tey jii.
Ah mais ma Ndiaye pare na.
Siis baa nga noonu.
Waaw. Bébé Modou Lo ngi nii.
Bébé Modou Lo ngi noonu.
Le grand champion.
Kenn du moom.
Mbëru mag bi.
Bébé nu ngeen pare li ngeen waaj tey.
Waaw, instant pare nañ.
Ah.
Waaw, yàlla.
Le moral est bon. Ana mbër.
Mbër mi ngi biir, mi ngi waaj.
Instant yéen a ngi ci dernier réglage bi.
Non, pare nañ waaw.
Moment bii nii lan ngeen yëg?
Waaw, instant bi waaw, dem jëli ko rek ñëwaat incha allah.
Ah.
Waaw.
Mais bis bi ngeen di bëre tey bis bu mag ci lamb.
Waaw. Lamb la rek, kon yeneen lamb yi rek. Voilà, Baye Mandiaye bëri na bés bu mag bu nekk. Kon bii nii waaw, kon bii gënul mag yooyu noonu.
Mais analyseurs yu bëri na risque bi ci Baye Mandiaye la ëpp.
Non, risque bi si ñoom ñaar ñëpp la.
Mais Baye Mandiaye ak li mu def ci lamb tey mu ñëw jël xale bi nga xamante ne mooy Aliou Fat Fat. Gars yu bëri ne Baye Mandiaye risque la def.
Non, ñàkk adversaire rek moo tax mu jël ko sax. Waaw, ñàkk adversaire moo tax mu jël ko sax. Waaw, ak gars yi di daw di teggi, mais ba amoon adversaire ko kon heure bi kon Aliou kon kay day xaar, ñun lay xaar ñëw si ko. Voilà, mais ñàkk adversaire moo tax mu jël ko.
Mu ngi noonu, ñu bàyyi la nga ne ci affaire yi. Seenal baa ngi noonu di mag ci Baye Mandiaye. Le grand attaquant Assane Thiass, le grand champion Thiass. Zone bleue bi la woote de. Dëkk bee woote ah. Tey Ndiaye ngeen di yóbbu. Tey luñ mën a xaar.
Tey ndam rek. Tey du leen.
Ah.
Taaja bon bi circulaire bi tey ndam la.
Da ngeen di circulaire tey.
Waaw, tey circulaire la ñuy yóbbu tey.
Mais riiru Aliou Fat Fat attan ngeen ko riiram.
Yow riiru Ndiaye, yow riiru Ndiaye.
Am na lu fi jaar léegi de. Jóge Malika.
Jeex na. Waaye li war a génn fii tamit war a dem.
Mais li ma dajeel mu jóge Malika tey.
Ndiaye mi war a génn nag. Riiru Ndiaye yow xam nga ko yow. Riiram.
Mbooloo daa dajale ay mbooloo yu bëri.
Ah.
Day bëre waale.
Mais tey la moo war Baye Mandiaye ci bis bi?
Waaw, tey Baye Mandiaye li ko war ci bis bi mooy teey. Waaw, xam ni tey làmb ji am na lu mu laaj. Waaw, bañ a bëree fugg. Bañ a bëree signature tamit. Te Baye Mandiaye sax doful moom. Moom daanaa la mu ngi bëgg a yàgg ci làmb. Tey làmb ji teel a laaj. Aliou Fat Fat jóg nga jàpp ko bëre ñu ñibbi. Tey amul leneen.
Xeexloo ngeen ko.
Non, tey làmb ji laajul xeex de, xeex bi mooy lan. Sukk ko rek mu jóg.
Mais ñu bëri na Baye Mandiaye da daan maye ci ay bëre. Digganteem ak Kaw Gourdin supporter mi bëri looloon ko mere.
Làmb ji làmbam la tey daa soxla. Tey amul ay.
Spectacle bi leen koy tegee ne.
Spectacle la, làmb yi du spectacle de. Prix arbitre prix nga bëre fulla. Fayda am ndam ñu ñibbisi. Loolu rek lañ ko sant. Xeexloo wuñ ko. Bëriwuñu ko spectacle. Arbitre sifflé mu toog ci ay tànkam. Déglu booy bi. Woo ko ci xeex booy bi xam naa day xeex, day naan day xeex ak Ndiaye. Mais bu Ndiaye jàppee day mat sëkk.
Day mat sëkk.
Waaw, di ko ñaanal rek yàlla defal.
Mais li gars yi di laajte Assane Thiass Assane Thiass biñ xamoon ci mbapat, Assane Thiass jamonoy wuteng mbapat bu ne Assane Thiass tëj na ko.
Waaw, lan la?
Ñëw arène ñu bëri xàmmeewuñ ko.
Waaw, mais Làmb moo demee noonu.
Lan la?
Làmb moom waaw, foo bi ñu ko mën. Dañ ciy am tuuti ay gàllankoor.
Dëgg la.
Mais lépp rek sant Yàlla. Mais maa ngi sant Yàlla bu baax na bu ma commencé ànd ak Njaay ba léegi. Waaw, maa ngi yëg sama bopp.
Yaa ngi yëg sa bopp.
Waaw, def ay waaw. Yëg ci man loo xam ni newul woon ci Assane Thiass. Kon gàcce ngaalaama Baye Mandiaye. Kon man Baye Mandiaye lii rek moo war ci moom. Mu am bis ma takk ci rek.
Ndeysaan.
Ndax sama combat bi passé gis nga ni mu demee.
Waaw.
Da cee sonn.
Ndeysaan.
Entraînement yi diini Tivaouane Peulh fu ne la may yóbbu. Bu ma ñëwee xam nga def résultat du leen rek lu dul entraînement.
Ndeysaan.
Kii ku ko bëgg a daan da ngay mel ni moom. Entraîné wow kongu xeere. Bu dul loolu doo ko daan. Waaye di ko ñaan Yàlla, Yàlla lafal ko cat.
Doo ko daan.
Combat bi nag ñu ngi ko ci ñaanal ndam.
Macha Allah.
Maa ngi ko ci ñaan ci barke Sëñ Babacar Sy mi ma yaakaar, Yàlla na ko Yàlla defal ndam. Ndax Njaay sama nit la, sama xarit la. Xam nga ku baax la. Da pare nekk xale déggal ñu. Boo ne ko Njaay defal lii da koy def.
Da koy def.
Xam nga bu ko neexoon moo ñëpp ay combat fu mais xoolul loolu. Kon xale nag bu yaroo xam nga ànd ak ay magam jox leen cër. Kon kooku loo koy ñaanal lu dul ndam rek. Non, ndam rek.
Su ma tëjee ak yow combat de taille. Abou Sefa bu baaxul nga ne ma baaxul.
Waaw.
Ci kiri Caacoo Assane Thiass.
Kiri caacu kooku,
Bu ko neexee.
Ci kiri Caacoo Assane Thiass.
kiri caacoo tapet kooku di daw.
Bu ko neexee.
Booy Grand Dakar bi.
Man may dóore. Boo yooyu di daw. Non, ñoon duñ ma jël.
Ci kiri du la jël.
Non, du ma jël. Du ma jël. Man kay fi mu ne nii làmb ji moom est-ce que du ma dem commencé buuju sax.
Ah. Déet waay.
Mbaa ma dem syndicat di yenu. Ah, da ngay bëre daan doo am combat.
Ah, doy na waar de.
Waaw, léegi looy def?
Ah, loolu jërëjëf.
Ah, man léegi loolu kay seen loxo laa koy teg.
Dëgg la de.
Yàlla baax na.
Ah, jeex na ñoo far.
Kontaan nañ ci yow.
Naar Fall gaa yaa ngi nii.
Gaa yi ngi noonu. Yaa ngay génn Abu.
Waaye si kam mbay yéenu nañ lépp.
Abu bul dem, taxawal rek.
Dew ma de.
Am yaram day tàng.
Ah.
Day sot deret bi la xam nañ lépp.
Abu. Abu sarax yaa ngi noonu de.
Man a abu deret bi mooy daw. Moo tax buy ñëw du ko tey.
Sarax yaa nga noonu.
Dëgg la de.
Ay borom barñee nga noonu.
Waaw.
Doomu nday seeni bari.
Seeni bu bari.
Borom bari ñi.
Borom bari ñee ngi nii. Ndeysaan mbokk yaay Sini bari ñi la. Xam nga ne Baye Mandiaye Sini waaw, moom buy lamb du sol daal.
Mais musuma kaa gis mu sol daal, man loolu ma jaaxal.
Taxawal na, taxawal nag.
Njaay ngi ñëw de.
Doy na waar.
Ana xam nga ñoo bokk mbuus.
Ah, Njaay ngi ñëw Abu. Abu Baye Njaay ngi ñëw.
Xamee nga ñi dugg.
Mais léegi lii moom fan ngeen koy teg?
Ndeysaan.
Am na Moussa Dioum numéro 2 sax.
Dëgg la de.
Non, non, mënoo ko dañ koy xool lii.
Dëgg la de.
Yaay lay.
Maa ñëw si lamb ji.
Maa ñëw ci làmb ji.
Fereetu ñii de ay xurloog yooyu. Ki toog ci kanam mun na ko.
Mais Baye Ndiaye daa am ab saa Touba wala ndeme ni Abu.
Waaw, maa ko jiitu ci làmb ji.
Ah.
Naar Fall lu laa koy gis.
Dañoo amul jël gi rek, man maay saltige Bawol.
Yaay kan?
Booy ba ma jaral lii, maay saltige Bawol, maay sel bi jiite saltige Bawol yëpp.
Dëgg la de.
Man maay Coriandre Sène.
La illa. Coriandre Sène.
Dañoo amul jot di ñëw ci làmb yi, booy bi damaa jaral lu ne.
Ndeysaan. Baye Mandiaye tey daan nar ñoom de saltige la yéen indi. Ma nga noonu. Hey Coriandre Sène.
Naar Fall.
Waaw. Saltige ba wala ngi ni.
Xaritu Njaga Star la.
Moom saltige. Abu Baye Mandiaye ngi noonu di ñëw. Ibrahima nga noonu ndeysaan Xalilullah.
Xam nga Ibrahima waaw.
Ndeysaan nee na dem jëli ndam li ñëw.
Xam nga tuma ma Njaay.
Ma nga sol tengaade. Mbii daa nga noonu di mag ci moom. Ndeysaan. Kontaan nan de. Abu Baye Mandiaye ngi ñëw.
Naar ñëwal ñëwal.
Ma ngay saraxe taxawal.
Maa ngi taxaw.
Abu taxawal Njaay day lamb.
Day la moom naar Fall. Ma nga ca tegtal ya.
Mais boy.
Ñun du ñàkk. Déba déba xar fa xuufa yi.
La ilaha.
Ay waay boy def ma Baye Mandiaye ay photo.
Abu Mandiaye nga noonu.
Te nga dina sol.
Tengaade bu xonk cur ma ngi ca defi petaaw.
Ñibbi na Fuuta Tooro.
Ak i téere. Ma ngay saraxe mburu.
Aliou Fat Fat day indi te nga bi.
Mburu ay mburu da la jox booy mburu ak mbiskit.
Mburoog miskit ma.
Mburu ak mbiskit.
Waaw, mburoog miskit ma ñëw na.
La ilaha illallah ak soow.
Soow.
Ak soow. Lamb lépp tegtal la Abu.
Lamb lépp tegtal la. Moo doon na gaay ubbi.
Bébé Modou Lo nee na leen ibbi leen. Booy tey am ngeen añ de.
Am ngeen añ kay. Waaw.
Neen koy ponse rek.
Ponce la may leen ma tuuti noonu.
Real lañ koy jël.
La ilaha.
Billaay wallaay lañ koy jël.
Baba Ndiaye eh.
Waaye Naar Fall Baye Mandiaye
Maa ko mën aller retour.
Ñibbi na Ziguinchor.
aywa.
Ama nga noonu ma ngi koy sotti mbir ya.
Maa mën nii.
Baba Ndiaye nga noonu Abu.
La ilaha.
Ñibbi na Ziguinchor.
Ñibbi na Casamance.
Ay waay Mandiaye mbaa ba signature ba jeex dafa am fu mu jàdd ci dëkk Casamance.
Munul ñàkk. Munul ñàkk.
Kon tey suru baay
Maa ngi feggoog
La ilaha jàmba
journaliste yi gën a mag si làmb, maa ngi feggoog ñoom.
Njoola ngay xàll.
Dëgg la.
Ko ci njoola ngay xàll.
Wala ngay xàll.
Waaw, njool nee na na yaatu, wax na dëgg.
Njoolum Baye Mandiaye mi
Njool day làmb.
Lamb jàngi. Cey lamb.
Ma nga noonu ndeysaan.
Foofu jàmbaar la, foofu ngor la.
Foofu garmi la.
Ku daan rus.
Lay.
Dëgg la. Te boy bi ay waay boy bi yor mbax na mi kan la muy sotti Mandiaye la.
Kokoy Ama.
Ama bu Gunaas.
Ama bu Gunaas a ngi noonu.
Ngembem la tekk boole kat bu Baye Mandiaye jox ko.
Ndeysaan.
Ama.
Mais saltige xorom na ma de.
Kon naar tey di nga saf sàpp si làmb ji.
Ma dem ñu xorom ma xaw ma lu tax.
Kon di nga saf sàpp si làmb ji.
Ma nga noonu. Saltige ba wala nga noonu sax Tuuba mu ndaw.
Kalu.
Ama ngay roose.
Ama ngi roose.
La ilaha.
Naar Fall. Ba génn balaa gaa yi
Balaa gaay di ñu.
Wala nga fi.
Boo ko jëlut moom.
Xaw nan ñu tànc nan ma tojatee, mais man image laay wut.
Bàyyi ko sa waay ñëw.
La ilaha. Xale baa ngi noonu.
Boo paree ngeen ñëwee nii, ngeen ñëwee nii. Boo paree ñëwee leen ni mu mën a ñëw.
Baye Mandiaye nga noonu.
Ñëw leen, ñëw leen nii, ñëw leen nii.
Ku na benn bëtu oomam.
Waxuñu leen ngeen taxaw fi di xule de. Waaw. Waxuñu leen ngeen di xule nag. Ku nekk sa bët na daw. Waaw. Ku ñu war a surveiller kii la, mais nekkul ay fii nii.
Non, kii de génn fi gars yi génn nii rek moo gën a nice.
La ilaha.
Jël leen jël leen jël leen jël leen.
Baye Mandiaye ngi ñëw.
Baba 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 Baba.
Baye Mandiaye ngi ñëw.
Naar est-ce que doo tax nii pour am ko.
Baye Mandiaye ngi noonu di ñëw.
Gars ñu dox ah, ñu dox ah.
La ilaha.
Gars yi jël leen noonu, jël leen.
Njool a ngi noonu.
Nañ dem ñaan na ñëpp génn. Ni yaay may la ñu loolu waaye gaan génn leen. Avancé leen, avancé leen.
Baye Mandiaye ngi noonu.
Avancé leen, avancé leen waaye ah.
Ay borom bari ñi nee na leen avancé leen.
Avancé leen.
Ndeysaan ña ngi koy ñaanal.
Moo Baye Mandiaye ci barki Nabi Moustapha. Yal na nga am ndam. Yal na la Yàlla may ndam ci barki yonent bu tedd.
Ndeysaan.
Amin amin waay. Yal na la Yàlla defal jàmm, defal ko mbooloo mu jullit.
Mu ngi noonu.
Ndam rek incha Allah. Yal na nga am ndam.
La ilaha illallah. Malick ay lamb.
Cey làmb.
Lu ne nga siy gis. Lépp tegtal.
Champion baa ngi noonu. Xoolal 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 mbooloo bi.
Baye Mandiaye ngi noonu.
Seen magu bopp ngeen nag, defal leen waay. May leen ñu foofu, may leen ñu foofu mu ñëw, may leen ñu foofu eh. Non, bàyyi leen, bàyyi noonu moo la, bàyyi ñooñu, ñooñu bu leen laal, bàyyi ñooñu moo la.
Baye Mandiaye ngi dem Malick. Baye Mandiaye ngi gën.
Boo xoolee mbooloo mi mu indi nii.
Waaw, mbooloo mi macha Allah.
Macha Allah.
Baye Mandiaye ngi noonu di dem. Xale yaa ngi koy wayal.
Mbër yaa ngi génn te du génne mbooloo mu toll nii naar.
Ma ngay dugg ci oto ba. Tey dama gis Baye Mandiaye bu dal. Par rapport ak bu njëkk. Xaw ma bis bee ko laaj, xaw ma Malick.
Naar xale bu yàggee si làmb rek miin ko. Xale bu yàggee si làmb rek miin ko.
Bébé Modou Lo nga noonu ca kaw oto ba ak Ama bu Gunaas. Léegi oto ba départ.
Ay doomu ndeyam la.
Waaw.
Ñooy ànd ak moom fu ne.
Ndeysaan. Ma nga noonu.
Waaw.
Bu mu arrière de. Bay. Oto ba départ na. Oto baa ngay dem. Baye Mandiaye dem na ndeysaan. Wutali arène nationale. Lamba ngi noonu.
CFA bi laa gisatul fenn.
CFA bi daw na.
CFA bi daw na.